Jéem nga mu bañ. Bañ na.
Def naa trois tentatives, mu rejeté.
Tenté nga mu teggi. Nga tenté waat mu Résister, résister ba finalement li nga tenté moo bari, nga mujj ko déstabiliser, teg ko ci suuf.
Mu teggi. Waaw, gis nga.
Benn instant mën naa ne c'est du grand art, franchement. Kon avant signature bi, daf la doon jéem a use. Nga gën ko doon nante. Dalay jaay affaire de booy tëggee.
Booy tëngee.
Yow nga jaay ko affaire de booy Pikine.
Booy Ghetto. Waaw, jeex na tàkk.
Ay ghetto Pikine coow jibul. On avance. Mais rakk ji, bu ñu fa jógee benn instant, dama naan sa carrière lamb, kan mooy sa idole?
Sama idole lamb? Waaw, sama idole moom Eumeu Sène la.
Eumeu Sène mooy sa idole?
Waaw.
Eumeu Sène Tay Shinger.
Waaw, Tay Shinger.
Loolu ñoo di affaire de Pikine ginnaaw raay.
Waaw, non, waaw, loolu la.
Ah, loolu la.
Affaire moom affaire de Pikine la. Pikine moom dafa yaatu, lépp Pikine la. Ay Ama Baldé, Boy Niang, ñoom lañ fi am quoi.
D'accord.
Waaw.
Ah mais Pikine, d'accord, Pikine Pikine la, mais Pikine ginnaaw raay dafa am. Pikine tali bu mag dafa am. Pikine, je ne sais pas, Pikine Icotaf am na, Pikine feneen ak feneen.
Mais ñun moom Pikine entier la ñuy wax quoi.
Pikine, Pikine d'une manière générale.
Waaw.
Mais Eumeu Sène mooy sa idole?
Waaw, Eumeu Sène mooy sama idole ci làmb.
D'accord. Su ma la laajoon làmb ji wërngal këpp, question bi yow bokkoo ci. Làmb ji kan moo fi dàq bëri?
Làmb ji?
Waaw.
Ku ci dàq bëri?
Waaw.
Waaw, loolu dina naqaree génne de.
Ah, laaj naa ko sa morom de, du question pièce de. Du question pièce de, laaj naa ko sa morom baaragu ji, mais laaj naa ko.
Mbaa bu ma waxee waaje duñ ne sa lu mu doon sa idole la tax.
Yow jëlal ku la neex ne ma diw moo fi dàq bëri.
Ah, Man de Eumeu Sène de laa gis.
Koo sentir. Eumeu Sène Tay Shinger.
Waaw.
Moo dàq bëri ci làmb ji.
Loolu de laa gis.
Mën nga ma limal juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, Eumeu Sène ak kan?
Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Waaw.
Ñëwal.
Boy Niang.
Boy Niang dëggool.
Waaw.
Ñëwal.
Waaw, ak ma xool, Boy Niang, Balla Gaye, Eumeu Sène.
Mu des deux.
Mu des deux. Ama Baldé.
Ama Baldé Pikine Falaye Baldé.
Waaw.
Ñëwal, mu des benn.
Mu des benn. Gars yi jàppale leen ma ci affaire yi Bokk.
Déedéet. Déedéet, du gars yi de, gars yi ku ci nekk émission am la à part, seen yoon nekku ci.
Ma xool.
Ah.
Ak beneen mbër waaye.
Ñëwal, benn benn.
Boy Niang laa.
Kan?
Boy Niang laa.
Jox nga ma Boy Niang, jox nga ma Ama Baldé.
Jox naa la Eumeu Sène. Jox naa Jox naa la Balla Gaye.
Jox nga ma Eumeu Sène. Waaw, Balla Gaye 2.
Ak Ma xool, waaw, Tidiane Faye bu Lamsar tamit.
Benn benn ci des. Tidiane Faye bu Lansar.
Kooku champion la.
Da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Boo ma doon limal sa top 5, juróomi jël yi la gën a neex ci làmb, yan combat nga may jox?
Juróomi jël, Tidiane Faye Jaguar.
Tidiane Faye Jaguar.
Waaw.
Mooy crise. Ñëwal.
Boobu neex na ma trop.
Ñëwal.
Waaw, lamb junior bii tamit moom it mu ngi woon top 5.
Junior moo kan?
Waaw, junior moo kanati la. Waaw, moo Bouba Jaxaw boobu Thiès la woon, lamb daa Texas ak
Bouba Jaxaw fan la woon? Daa bu Texas ak Lay Gote.
Ak Lay Gote.
Bëre nga ci?
Waaw.
Ok, junior ak Bouba Jaxaw.
Waaw.
Ñëwal.
Lay Gaynde ak Pape Mor Lo tamit.
Pape Mor Lo, Lay Gaynde.
Waaw.
Ñëwal.
Top 5 bu rëy la.
Ñëwal.
Ma xool.
Non, yow sa top 5 laa la wax, yow sa juróomi jël yi la gën a neex ci làmb.
Man ci samay juróom jël yi ma gën a neex ci làmb.
Joxagum nga ma Lay Gaynde, Pape Mor Lo, Bouba Jaxaw junior, Tidiane Faye Jaguar. Ñëwal, yeneen ñaar.
Waaw, man sama làmb.
Non, yow sa combat bokk. Yow maa ngi yow ñu ngi loos. Waaw.
Ma xool, cinq yi, ah, defe naa ñett yooyu daal ñoom.
Non, 5, top 5, jox ma 5. Jox ma 5, jox ma yeneen ñaari combat, yeneen ñaari jël yoo xam ne neex na la lool.
Cinq. Neex na ma, waaw, Balla Gaye Modou Lo tamit.
Modou Lo Balla Gaye. Ban?
Waaw, Deuxième combat bi.
2010 wala 2000?
Deuxième combat bi.
Deuxième combat bi.
Deuxième combat bi.
Ñëwal.
Waaw, nekk na jël bu ñu kii.
Ñëwal, mu des benn.
Ak Waaw, Mame Balla tamit.
Mame Balla.
Mame Balla, Mame Balla.
Non, recul wala top 5?
Mame Balla, non, Mame Balla top 5.
Waaw.
Top 5. Am na benn Am na benn combat bu ma neex, xamatuma nag adversaire bi, jàppatuma ko.
Diggante kan? Moo kan la woon?
Waaw, mais daf ko colal.
Daf ko mbot, mbootu colal.
Mbootu colal.
Moussa Ndoye la.
Mbot bu rëy.
Moussa Ndoye la.
Waaw, Moussa Ndoye la.
Moussa Ndoye la.
Waaw.
Moussa Ndoye la.
Lamb, waaw, loolu tamit neexoon nañu trop.
Moussa Ndoye la. Loolu mooy sa top 5.
Waaw.
Coow jibul, on avance ba tey. Mais bu ma fa jógee, rakk ji, su ma la laajoon làmb ji kan moo fi dàq fecc, kan nga may jox?
Ku fi daax fecc?
Mbër bu gën a dégg galañ, ko xam ne bu feccee rek nga kontaan.
Ah.
Waaw.
Waaw, est-ce que duñ ko jox Siteu?
Siteu bu jàmm ga.
Waaw, bon.
Moom nga jàpp ne moo dàq fecc làmb ji?
Moo fi daax fecc moom.
D'accord. Léegi su ma la laajoon juróomi mbër yi dàq fecc làmb ji, Siteu ak kan nga may jox?
Siteu.
Waaw.
Ama Baldé.
Ama Baldé.
Boy Niang.
Boy Niang.
Naar Sokaas.
Naar Sogas, mu def benn.
Waaw, Eumeu Sène tamit champion.
Eumeu Sène.
Waaw.
Dégg na galañ lool. Ñi ñoo dàq fecc ci làmb ji.
Waaw.
Coo jublu, on avance. Rakk ji, kan nga gën a naw ci entraînement ci làmb ji?
Ku ma gën a naw ci entraînement?
Waaw.
Kooku Modou Lo.
Modou Lo. Moom nga gën a naw ci entraînement?
Waaw.
Su ma la laajoon juróomi mbër yi nga gën a naw ci entraînement, Modou Lo ak kan nga may jox?
Mun naa indi Modou Lo.
Waaw.
Mun naa indi Ama Baldé.
Ama.
Mun naa indi Lac de Guiers.
Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Ñëwal.
Issa Pouye.
Issa Pouye.
Waaw, ba mu ciy toll.
Ñëwal.
Waaw, ak waaw, ak Boy Niang tamit.
Boy Niang.
Waaw.
Naw nga leen lool ci entraînement.
Naw naa leen ci train.
Coow jiwul, on avance. Rakk ji, bu ma fa jógee, dama naan question personnelle ah.
Ban jikko moo la gën a neex ci góor?
Jikko moo gën a neex ci góor?
Waaw.
Waaw, mooy nit ku dëggu rek.
Dëggu.
Dëggu quoi, xam nga, bañ a tricher.
Nit koo xam ne
Waaw, nit koo xam ne du tricher. Lépp loo gis ci visage am rek, jàppal ne moo nekk ci xolam quoi.
Fekk loolooy li am.
Loolooy li am.
Lu mu la won fekk ne looloo D'accord, loolu ngay jàppee góor.
li am.
Ban jikko moo la gën a neex ci jigéen?
Jigéen?
Waaw.
Waaw, mooy jigéen bu sincère rek.
Sincérité.
Waaw.
Ok, bañ a bari couleur quoi.
Bañ a nekk benn couleur.
Voilà, benn couleur.
Verte rek ba faw.
Boo xam ne daal bu weexee nga ne dafa weex.
Weex na,
c'est tout. Mais bañ a nekk tey noir suba mu blanc, ginnaaw suba vert, jaune, genre yooyu.
loolu moom Waaw, neexuma.
Ngay bañ daal. D'accord, lan nga gën a bañ ku la ko def, loo xam ne ku la ko def jot sa jikko? Waaw.
Li ma gën a bañ ki ma ko def?
Waaw, loo xam ne man sax bu ma la ko defoon léegi léegi nga waaw.
Ah, man nag bëri ma bañ bañ de.
Non, mais nit koo gis am na lu muy bañ. Xoolal nga wane ko wala nga ñàkk ko wane, mais nit koo gis am na loo xam ne.
Waaw, Sama famille daal bañ naa ko leen xeeb quoi.
Bëggoo ku ko def. Bëggoo ko xeeb sa famille.
Waaw.
Ah booy nag, yow missionnaire nga de. Bëggoo ko xeeb sa famille.
Waaw, loolu moom bëgguma ko.
D'accord, loolu ku ko def jot sa jikko.
Ba ak ñi may àndal ak ñëpp, bëgguma ko leen xeeb bala ko leen tuutal.
Maanaam ku la jege. Bëggoo ko tuutal.
Ku ma jege Daal bëgguma ko tuutal.
D'accord. On avance. Boo amoon baat biir CNG, lan ngay ñëkk indiwaat ci làmb ji?
Avant tout, bitéelu Ama Baldé 10 kilos boobu noonu.
10 litres.
Di 10 litres, waaw. 10 litres boobu noonu. Laa fi delloo si waat.
Da nga koy delloo si waat ci làmb ji.
Mais dafa am loo xam dafa bokk ci làmb. Ñun dañ daan bëre, daan ngemb ay petaaw ak lépp, muy doon lu rafet, xam nga, daan indi ay ndaal, ay njaq, di xam nga tuuroo soo bi dóor, yëngal, waaw, yëngal fourne yi. Dama daan dugg làmb, heure bu musaan dugg damay jël, yoroon naa benn xeetu gën boo xam ne damay ñëw rek dóor ci essence pour daw wër géew gi, xam nga, mu doon action bu rafet.
Spectacle.
Voilà, ñëpp ñëpp ràññee ñu ci. Mais tey dem nañ ba arène mënatuñ ko def, ndax lan? Xam nga, sanction yi ñu teg.
Ah ouais.
CNG règlement yi dafa bari.
Loo def ñu sanctionné.
Loo def ñu sanction.
Loo def ñu déjà sa kase matul dara.
Matul dara.
Mais boo ne nii ñu dagg lépp.
Ñu dagg.
Lépp ba doo fa dese
Waaw, gis nga, xam nga loolu tamit dafa métti.
Sans blague. Mais daal boo amul baat da ngay delloo si waat yooyu.
Waaw, yooyu.
Culture bi. Da nga koy delloowaat ci làmb ji.
Waaw, culture boobu noonu.
Gars yi gisaat ko.
Dafa bokk ci làmb.
Mais aussi boo amoon baat biir CNG, lan ngay njëkk a jëlee ci làmb ji, loo xam ne mi ngi ci làmb ji te neexu la? Loo xam ne yaa ngi koy gis ci làmb ji te neexu la.
Comme li nga xam ne maa ngi ko gis ci làmb ji te neexuma.
Waaw, loolu loo xam ne boo amoon baat da nga ko fiy jëlee. Fa jógee dama naan rek en tant que mbër, ne nga Eumeu Sène mooy sa idole. Bu ñu dellu see ci combat yi jot a taxaw, am na combat yi jot a taxaw, gars yi war ko bëri ci saison bi. Mais am na combat yoo xam ne jot nañ bëree ba noppi. Su ma la laajoon le combat Eumeu Sène Lac de Guiers 2, loo ma ci mën a wax?
Combat Eumeu Sène Lac de Guiers 2, waaye tamit doon na combat boo xam ne maanaam nit ñi amuñ ci lu leen neex.
Amuñ ci satisfaction.
Amuñ ci satisfaction, parce que boo xoolee maanaam dafa am fu leen nit ñi doon xaar quoi. Ku ci mel ni la Waaw, fu ñu leen doon xaare.
fu ñu leen doon xaare.
Lac de Guiers keroog ba mu signature, ñëpp ne nañ ah, Lac de Guiers xanaa tey dina soppeeku, dina changer.
Dina changer stratégie.
Voilà, Dina changer stratégie quoi, au moins dina jéem a def dara, xam nga, parce que maanaam ci mbër bu mag mu ñu fay la ay millions nga entraîné, mais après ñun dañuy laajte waat ndax est-ce que jaroon na ngay entraîné ba est-ce que jaroon na yenn contact yi dina ci fekk.
Est-ce que jaroon na ngay daj coono?
Voilà.
Bu dee loolu ñu wane.
Bu dee dalaa leer ne waaw, yow àndaa nga ponkal, da ngay ñëw arbitre ne prix nga taxaw tee sa bopp. Xam nga, Eumeu Sène tamit bëre bi mën nañ ni moom daf ko bëree conseil benn côté, dafa bëree conseil.
Conseil.
Maanaam gars yi lan lañ ko indi, da ngaa jóge ci da ngaa nekk roi des arènes, daanu benn, xam nga, daanu jël bu doy waar. Kon làmb ji il fallait que nga taxaw déglu, xam nga, parce que maanaam mën nga tout sauf défaite la ko gars yi indi, voilà, tout sauf défaite la ko gars yi indi. Mën nga voilà, Voilà, sauf daanu daal.
Tout sauf défaite, sauf tout sauf daanu. Pourtant am na défaite.
Waaw.
Défaite la ci jëlee.
Waaw, défaite la sax, mais Waaw, loolu tamit waaw.
Parce que jox ndam li. Par point.
Waaw, par point.
Mais maanaam ci analyse combat bi,
Waaw.
Kan ngay jox tort ci ñoom ñaar?
Waaw, tort man damay jox ñaar ñaar ñëpp tort.
Ñoom ñaar ñëpp.
Dama leen di jox tort benn côté.
C'est partagé responsabilité yi.
Voilà, c'est partagé quoi, parce que maanaam voilà, Eumeu Sène Fautif la.
Lac de fautif la, Eumeu Sène fautif la.
Yow Eumeu Sène taxaw nga benn 15 minutes, xam nga, bëre nga 15 minutes première kii, Lac deful effort.
Première mi-temps.
Voilà, ngeen demaat deuxième mi-temps 15 minutes, Lac de Guiers deful effort. Mais au moins jéemal nga chercher dara, nga jéem a tenter dem bëre, comme que bërekat nga, xam nga, jéemal nga tenter dara quoi.
Bërekat nga ba ñëpp xam ne bërekat Yow boo ñëwee xaar nit ki 15 minutes mi-temps, bu arbitre sifflé waatee war na mën a jël responsabilité.
Voilà. Non, war nga mën a jël say responsabilité quoi.
Mais defu ko.
Non. Foofu tamit dafa xaw a nelaw quoi.
Kon déjà responsabilité yi déjà c'est partagé. Eumeu Sène fautif la, Lac de fautif la.
Waaw.
Le combat Diène Diouf Kaïré Modou Anta, loo ma ci mën a wax?
Non, combat Diène Diouf Kaïré Modou Anta moom mën naa ni loolu dañ ko gisoon. Waaw, parce que werante nañ ci mag gars yi lu bëree bëri bëri, du benn du ñaar. Xam nga, man leen Diène Kaïré moo ko gën a nekk booy, te it xam nga ñun fi ñu ko doon xaaree sax du fi côté xeex lañ ko doon xaar, neen nañ bu ñu xeexee Diène dina ko defar quoi.
Bu ñu xeexee Diène moo ëpp avantage.
Moo ëpp avantage.
Te pourtant ci bëree
Diène ëpp avantage.
Finalement Diène daan na ko. Ok, Bu ñu fa jógee loolu ci combat yoo xam ne gars yi jot nañ ko bëree ba noppi. Mais combat yi nekk suñu kanam. Le combat royal. Pikine war a bëree waat pour jëlaat couronne bi.
Couronne bi, waaw.
Ama Baldé war a dem fekki Modou Lo ca kaw. Modou mooy le roi.
Modou mooy le roi.
Ama dem fekk ko fa. Pour maanaam Foqati couronne bi.
Pour foqarti ko. Waaw.
Loo mën a wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu, waaw, làmb ju yéeme la, làmb ju naqaree analyse.
Làmb ju naqaree analyse.
Analyse, waaw. Làmb ju doy waar.
Voilà.
Waaw, c'est comme ñun Pikine lañ dëkk nag. Waaw, liñ koy waxee rek, gën a jege gën a yey.
Gën a yey.
Waaw, kon dañuy Waaw, dañuy far.
Da ngaa far. Da ngaa far te nëbboo ko.
Waaw, dañuy far.
Ama Baldé nga faral.
Waaw.
Mais kan mooy favori, Modou Lo ak Ama?
Modou Lo ak Ama, puisque Modou Lo mooy roi des arènes. Mais kenn ku ci nekk booy analyse da nga xam ne moom mooy favori.
Ah, yow Modou nga jox favori.
Voilà.
Parce que moom mooy le roi.
Mooy roi.
Moo gestu Ama Baldé.
Foofu lañ ko tegee quoi. Voilà.
Le roi moom ku mu bëreel dalaa may sens.
Waaw.
Parce que moom mooy le roi. Kon Modou mooy favori. Le combat boobu.